Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw ci ñetti turu Yàlla yu nga xam ne soo ci jaaree sa borom, ñaan ko ci sa borom, mën na la fajal sa soxla ci nu mu gën a gaawee, ci gaawu sariiu ak qaribu ak mujibu. Te mooy nga jàng yaa sariiu, yaa qaribu, yaa mujibu, yaa sariiu, yaa qaribu, yaa mujibu. Nga boole ñetti tur yooyu, jàng ko 55 yoon, mooy 55 fois. Soo ko jàngee ci yéene bi nga xamante ni bi moom nga am ak li nga xam ne moom nga bëgg pour jàng ko, nga jàng ko ba noppi, daal ci teg aaya Alquran bi: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Nga jàng aaya bi ñetti yoon: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Soo noppee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ne tàmbalee nga sa yéene li tax ngay jàng ñetti turu Yàlla yi ak aaya Alquran bi. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.